Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki yi janoog ñun ci seen télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, ngi dellu siwaat ànd ak yéen santate sunu borom subhaanahu wa taala, julleeti sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox leen nuyoo wi nga xam ni sunu borom moo bokk boole nu ko ñun ñépp. Ñaanal leen sunu borom jàmm, yërmande, barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal àdduna ak laaxira ci barke weer wu sell wu tedd wu màgg wi nga xam ni ci lañu nekk di daw. Ànd ceeg yéen ñaan sunu borom Yàlla mi nga xam ni ku mu may nga mottali, yal na nu Yàlla may nu mottali ko. Nga xam ni weeru yërmande la, nga xam ni weeru njéggal la, nga xam ni weeru goreel jaam ñu tedd ña ñu dum ca aljana. Weer yooyu la sunu borom boole ci taraanga yii ci biir weer wi. Ñaan sunu borom taraanga yooyu yal na Yàlla bokk nu ko defal man ak yéen yépp nag. Jaar ci rek nuyu mboolem koo xam ni yaa ngi béggee sunu Label TV. Ñaanal kilifa diine yi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool, ziyaar leen, ndokkeel leen, sàkku ci ñoom ay ñaanit. Ñaanal bu baax waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Sàkku ci ñoom ay ñaan, waaye ñaan sunu borom Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te barkeel njaboot gi yépp nag. Jagleel nuyoo it tabarfakallaa kilifa gi di directeur, ñaanal ko sunu borom yal na Yàlla gën ko dëgëral, bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba activité yi muy dox Yàlla mottali ko. Waaye ñaanal bu baax ki nga xam ni mooy madame, macha allahu rabbi, di directrice, nga xam ni Adja Aïda, yal na Yàlla bàyyi ko fi moom it mu yàgg fi lool. Ñaanal it personnel bi ci ginnaawam yépp ci liggéey bi, teg ko ci loxol Alaaji Medun Njaay mu yóbbaale mboolem nag, macha allahu rabbi, personnel bi nekk ci ginnaawam ci liggéey bi yépp nag, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn. Jagleel nuyoo ak ziyaar yi ci sunu caméraman yi, waaye ñu teg ko ci loxol Moussa mu yóbbaale gaa yi géew. Su ko defee mbokk yi, maa leen ko digoon démb ne leen woon tabarfakallaa bu nu xëyaatee dañuy àndaat ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey tabarfakallaa ma def stand by, dugal nag ay boroomi xam-xam yoo xam ne tabarfakallaa ni ma leen ko diggee woon ne fii la ñuy ànd ci télévision bi di waxtaane diine, waaye di waxtaane weer wu tedd wi li ci ne. Tey nag tabarfakallaa ma dalal ci sunu doomu baay di sunu lépp, di almufattis, di alxaaji Mor Ñang bu sunu papa Ale Ñang bu Cees kaay. Tabarfakallaa tey ma dalal ko mu ànd ak ñun ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam naa ni dama koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu profité man ak yéen tàbbi ci biir waxtaan wi, ñu am question buñ ko laaj rek mu waxtaanal ñu ko man ak yéen incha allahu rabbi, ci ni ngeen ko miinee ci suba su ne, waaye di ko miin fii ci seen télévision bii di sunu Label TV. Su ko defee alxaaji Mor Ñang, maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi qaala fi muhkami tanzili: uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu abyadi min alxaytu aswadi min alfajr. Sadaqa allahu alazim.
Wasalaatu wasalaamu ala tabibil atibba mawlana rasulillah Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi ashaabihi kiram salatan daimaini mutalazimin ila yawmi albaas wa sallim tasliman kasira.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ahmad Taha, ñu waxaat la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñi ngi lay fay nuyoo, di nuyoo képp koo xamante ni yaa ngi toog ci kanamu suñu Label TV di seetaan li nga xamante ni mooy émission Jilsatu Nabi. Fas yéene dugg ci li nga xamante ni mooy suñu waxtaan. Incha allahu, xam naa ni waxtaan wu nar a am njariñ la, ndax ñi ngi ci weer woo xamante ni weeru koor la tudd, weer woo xamante ni weeru fóotu la tudd, waaye weeru jéggulu sa borom, jaamu ko, ndax promo bi ci nekk kenn mësu koo gis. Su ko defee kon Taaha, ñu wax la waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Alxaaji Mor Ñang al Mufattis, jërëjëf ci noonu nga ko ubbee nu am solo loolu nga xam ni mbooleem ñi nga xam ni dañuy béggee sunu Label TV ñu ngi janook yow ci suba si, parce que dañuy tabarfakallaa li ma koy waxee rek, concentré wu ci diine, rawatina bu weer wi jotee nga xam ni kenn ku ne yaa ngi bëgg lu la orienté ci sa diine. Waaye Alaaji Mor, ñu nekk ci weer wu am solo, di weer wu ñu tuddee chehru Ramadan al Mubarak, nga xam ni ñëpp a ngi concentré wu ne ci weer wi ñuy daw. Ñu ñaan fukk yi nga xam ni ca la ñu nekk, yal na Yàlla may nu jeexal ko gaaw, tabbi ci fukk yi ñuy jub, muy fukk yi ci digg bi. Alaaji Mor, moo mel ne tabarfakallaa am na benn laaj bu ma bëgg rek ñu partagé kook ñi nga xam ni ñoo janoog ñun di seetaan sunu Label TV. Muy weer wi ñu nekk, ñun ñëpp kenn ku ne yaa ngi concentré wu di jaamu Yàlla, di woor. Waaye bëggoon naa xam ana lan mooy loo xam ni su ma ko tàbbalee ci biir koor gi mën na yàq sama li may liggéey ci weer wi. Loolu bëggoon naa ñu baaxe ko ñi nga xam ne ñu ngi janoog ñun, man ak ñoom ñu bokk jël leçon boobu. Alxaaji Mor, lan mooy loo xam ne su ma ko defee ci biir weer wi, ci ay jëf mbaa ci ay wax, mën na yàq sama li may liggéey, ndax maa ngi ci liggéey bu am solo. Gis naa ni fan yëpp lekkuma naanuma, xaw na métti lool nag, mais ma bëggoon a xam sama ñàkk lekk geeg sama ñàkk naan gi, mbaa rek duma ci continuer noonu ba ñu korite te duma am dara. May bëgg nag am dara, ma ne woon nan laay def pour am dara?
Fa tabarakallahu, Ahmad Taha, laaj nga laaj bu am solo. Ndax nit bu xasee départ, dañuy faral di wax ñett ñëpp a ko mën.
Ñett ñëpp a ko mën.
Daw daanu ñëpp a ko mën. Gaste bënnul ñëpp a ko mën. Wax ju àggul ñëpp a ko mën. Kon nit li mu bëgg mooy buy daw yegg fa mu jëm, buy gas bën la muy def, buy wax ñëpp xam li mu bëgg a wax. Daa mel ni loolu loo ci mën a dégge mooy li ñu bëgg ci weer wi mooy Yàlla nangul ñu ko.
Loolu rek lañ ci wut.
Loolu rek lañ ci wut. Ndax dafa am résultat diplôme buñ ciy joxe ci bu jeexee, muy ragal Yàlla. Ku ko bëgg a jot nag, da ngay fexe ba doo yàq li ngay def. Ndax dañuy faral di wax ni départ amul solo, tubaab arrivé lay fay. Ndem tubaab a koy def nag, Yàlla du safa wax. Ñu ngi ci weer woo xamante ni arrivé ci jox Yàlla lim la doon laaj lu jafe la.
Arrivé ci jox Yàlla lim la doon laaj.
Lu jafe la. Li koy faral di def mooy yàq ko ci yàq gu wér ni yàq nga ko wala ñaawal ko ba Yàlla bëggatu ko. Ñaar yooyu dina ko faral di def.
Dëgg la.
Mën naa am suñu jataay bi du mën a jël lépp, waaye bu mattul it bu ñu dellusee mottali ko.
Dëgg la.
Ndax nag li nga xamante ni mooy koor, juróom benn koy yàq.
Juróom benn koy yàq.
Kese.
Ban ak ban ak ban?
Ahmad, bokk na ci koor li koy yàq aaya bi ñu jàng sànq, ubbee ko suñuy wax. Dafa jekki-jekki fekk mu tere woon ko ci weer wi yëpp, benn jamono jekki-jekki mu ni dinaa am lu ma mayee ndax dëggug Seydina Abu Bakrin. Dañu woon weer wi yëpp bu fi kenn ànd ak sa soxna, ku ànd ak sa soxna sa koor yàqu na, weer wi yëpp.
Ah, weer wi yëpp la ko waxoon.
Weer wi yëpp la ko waxoon.
D'accord.
Ndeke gaa yi am na ñu koy def di ko nëbb, am ñu koy def di ko nëbb, ba benn bis mu dal sang bu tedd ba. Mu ñëw ci Rasulullahi ni ko: man de sama koor jàpp naa ni yàqu na ndax li nga ma laaj lu koy yàq, ndax dafa am lu ñu tere woon ma def ko. Ma bëgg a laaj nag ndax lu ma Yàlla def na ma ko def léegi rek, ndax man Aboubacar sañu maa yóbbaale bàkkaar kër Yàlla.
Ci Yàlla.
Waaye bi mu ko waxee, sincérité ak honnêteté bi mu ko waxee, Yàlla ni Jibril da wax Moustapha ndax jaaxle na, ndax dafa bëgg Aboubacrin.
Allahu akbar.
Te xamagul lu mu koy tontu. Mu ne ko waaye nag charte bi ci aaya bi laa koy waxente, li ma bëgg ngeen koy def ngeen koy bàyyi. Mu ne ko la nag lan lay doon? Mu ne ko demal wax ni uhilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum.
D'accord.
Bis ni ki tey, seen boroom nee na may na leen ngeen mën a ànd ak soxna yi.
Ah, kon yàqatu ko.
Déedéet, waaye gis nga boo dee ba ci biir mu settee la fi mu koy yàqee fi mu koy bàyyee.
Ah d'accord, loolu laa bëggoon a xam.
Waaw kay.
Te damay bañ am Am naa xale bu nekk Thiès tudd Habib Sarr, damay bañ mu dégg loolu defe ni mën nga bëccëgu koor nga ànd ak sa soxna.
Daw ba si yàgg. Am na paa am na paa bu waxoon ci télé bi ni bëccëg gi sax mën ngaa risoog sa soxna te du ko yàq.
Ah.
Dinañ ci ñëw, aaya bi dina ko leeral.
Gis nga.
Waaw, paawu sëriñ sax waxoon na ko fii ci télé bi.
Loolu laa ciy bañ nag.
Mu ne ko na ngeen yëg ni mën ngeen ko def waaye ay heure. Alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum. Yàlla yëgoon na ni trahir ngeen seen conscience, waaye fa taaba aleykum, bis ni ki tey baal na leen.
D'accord, baal na leen.
Kon nag am na lu mu bëgg. Mooy fal aana baashiruhunna.
D'accord.
Am na yoo xam ne kenn mënu koo sax firi ci télé ndax baat bi sens bi dëggantaan kenn sañu koo wax ci wolof. Wabtaxu ma kataba allahu lakum. Mën ngeen a yegg sax ci li tax nit am njaboot. Kon mooy lu ci ne xaj na ci.
Dëgg la.
Beneen bi ci desit mooy wakulu washrabu, lekk leen naan leen.
Même loolu it mën nañ ko def.
Loolu it mën ngeen ko def. Waaye ba fii.
Ba kañ?
Hatta yatabayyana lakum al-xaytul abyad min al-xaytil aswad min al-fajr.
Moo looloo war a gaaw ñëw gaaw.
Lii nag léegi kon Mooy problème bi mooy heure bii lay commencé, heure bii lay jeex.
na gaaw. Merci beaucoup.
Kon ñaata duggagum nañu yàq koor? Ñett. Lekk, naan, ànd ak sëy.
Waaw, ñett ñëw na de.
Waaw.
Lekk day yàqu koor.
Naan di ko yàq.
Naan day yàqu koor.
Sëy di ko yàq.
Sëy day yàqu.
Bu la neexee sax jël naan boole ko ci cadre lekk. Kon loo ciy déggee, liy defar julli mooy yàq koor.
Lii defar julli Mooy yàqu koor.
mooy yàq koor. Waaw.
Lan la?
Julli dañuy bañ lu génn.
Waaw.
Koor ñuy bañ lu dugg.
Ah, dégg naa la.
Waaw.
Dégg naa la, dégg naa la.
Waaw.
Julli dañuy bañ lu génn.
Koor ñuy bañ lu dugg.
Koor ñuy bañ lu tàbbi ci biir.
Waaw kay.
D'accord.
Dañuy bañ dara génn sa biir, génn ci biir.
Dëgg la de.
Ci fi muy génn yépp nag.
Dëgg la de.
Fu mu fi jaaree ñu ne julli ga yàqu na.
Waaw.
Koor nag ci fi muy jaaree, fu mu fi jaaree bu tàbbee ci biir ñu ni koor ga yàqu na. Kon mën ngaa jël tàbbal ca biir, boole ca diggante lekk ak naan sax muy benn. Waaye ñaareel ba ñu ne aljimaa muy sëy. Sëy dañ koy tere ci koor. Kon ñaar ñëw na.
Ñaar ñëw na.
Lekk ak naan génn nañ. Sëy génn na.
Te juróom nga ma waxoon de. Wala Juróom benn nga ma waxoon.
Juróom benn. Juróom yi góor ak jigéen dañ koo bokk, juróom benneel ba jigéen kesee ko moom.
Mooy ban? Juróom benneel bi?
Juróom benneel bi mooy dereti mbërëg wala dereti nifaas.
Boobu it
Loolu jigéen dong ko moom ndax góor du ko gis.
Loolu it day yàq sama koor.
Yow jigéen.
Wane ne
Heure foo ko gisee ci jamono bu mu mën a doon, fi nga ko gisee fa la koor ga yam.
D'accord.
Jarul ndax loogu 5 minutes ci des naa ko àggali, déedéet. Gis nga ko moins 5 minutes, jëgal ni tey Yàlla moins 5 minutes du la éliminé.
Kon dafa mel ni Kon dafa mel ni Alaaji Mor am naa ñett.
sax. Waaw.
Am naa li ñu tuddee lekk ak naan.
Waaw.
Muy benn bi. Ma am li ñu tuddee sëy.
Muy ñaar.
Muy ñaar. Ma am li ñu tuddee Waaw, règle bu ko jigéen gisee.
Dereti mbërëg. Bu ko jigéen gisee.
Muy ñett.
Muy ñett.
Kon yooyu day yàq koor.
Dañuy yàq koor.
Waa Alaaji Mor, dafa mel ni sama waxtu daf may dab ndax li ma am dafa bariwul.
Oh.
Waaye nag da nga ma wax ni juróom benn ñooy yàq koor. Te xam naa ni ñu janoog ñun dinañ xaar juróom benn yi de.
Incha allahu day mat.
Dama bëggoon léegi. Tënk nga ñett.
Waaw.
Kon da nga leen di jox rendez-vous bu subaa. Da ngay delsi ci émission bi.
Incha allahu.
Nga jox leen yeneen ñett yi nga xam ni day yàq koor, Alaaji Mor.
Incha allahu noonu la ñu def, parce que ñett yi dama leen doon jox rek juróom benn yi global pour ñu téye ko. Waaye bu ci nekk ma wax leen ni muy demee.
Day xam.
Ndax lekk ak naan mën nga ko def te du yàq sa koor. Mën nga ko def te du yàq sa koor. Daa fekk ni bu détail bi leeree, du xaj ci waxtu wi.
Du xaj ci waxtu wi.
Ndax benn aaya moo wax ni mën naa am nit lekk naan te kooram du yàqu. Ndax dañoo waxoon Yàlla ni ko bu ñu topp, bu ñu fàttee mbaa ñu fakkastalu mbaa ñu juum, kon Yàlla bul ñu ko topp. Kon ku juubu ci biir koor gi mën naa am sa koor yàquwul.
Laaj Mor, ku juubu ci koor bi mën na am kooram yàquwul. Waaye xam naa ne damay teg foofu baaraam. Incha allahu rabbi bu subaa.
Incha allahu.
Alxaaji Mor mii, xam naa ni ñi janoog ñun doyaluñ ci moom.
Wallahi.
Suba day delsi àndaat ak yéen ci li nga xam ni mooy yàq sunu weer wi ñu nekk di ci liggéey ba dara bañ cee yàqu. Alxaaji Mor, yaa ngi ci ñett. Waaye mayaat nga ma leneen loo xam ni bëgg naa bu subaa nga leeral ko.
Incha allah.
Te mooy nit mën na lekk naan ci biir koor gi te yàqul kooram. Waaye loolu yëpp xam naa ni suba lay doon ndax waxtu wee ma daf, Alaaji Mor.
Wallahi.
Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ba nu fekkewaat suba ci barke Seydul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Incha allah.
Sunu Label TV, mbokk yi, ma ngi noonu ci seen émission Jilsatu Nabi, ni ngeen ko miinee suba su ne ñuy ànd ak yéen Ci seen télévision bi nga xam ne moo nekk ci xolu réew mi. Ñaan sunu borom yal na Yàlla teel ñu ko ba tabarfakallaa la ñu ci bëgg, sunu borom may nu ko ci barke weer wu tedd wi. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.